المآسي والجمال.
يا محمد يا حبيبي، يا محمد النبي، والعجل من الله
صدره كالشباب والمهاني واللطائف جول العمر.
Ni ngi ànd di nuyu sunu sëriñ yi toog di sunuy doomi sëriñ, seeni way jur doonoon yaakaari sunuy way jur, tey jii ñu def fekk ñoom mu mel ni melawa sunuy waajur xelmati woon te seeni waajur ba tax ñu feddali seen yaakaar, mu mel ni melo woowu mooy feeñandi ci ñoom ba ñu ngi feddali suñuy yaakaar ci ñoom. Di leen ziyaare bu baax a baax ñoom. Daayira bi ñu ngi leen di nuyu, maag kilifa yi ma àndal ñëw fi nuyul islaam, di leen ndokkeel itam ci ndënal teraanga lii sunu borom jagleel leen ci wàllu seydil wujudi wa alimi suhud. Sunu borom tibbal ko ci coobarey boppam jëme ko ci yéen, ñu ngi leen ciy ndokkeel tey ñaan Yàlla bokk ko ci yéen ak jullit yëpp. Jaamkat lu mu am ci morom ma ci dogali borom bala, kon lu mu am ca borom ba waxi noppi. Jaam lu mu am ca morom ma bu mu réere mukk na dogali borom bi la, kon lu mu am ca borom ba direct waxi noppi. Te koo gis ku mu doon say yëf am na yu la ci gën a ñor. Kenn ku ne war ngaa xam ni moom day darajay moom na mu day ci ki moom ca la mu moom. Kenn ku ne ci ñun war na koo xam, yaa ngi koy xame ci yi nga moom. Darajay moom ci ki moom ca la mu moom, kenn ku ne ci ñun war na koo xam, yaa ngi koy xame ca ya nga moom, ya ñu la moomale. Suñ borom kenn mënu ko doxe ginnaaw, day gis kanam ak gannaaw. Sooy xaar mu nelaw nag da ngay dee te du nelaw, du naax. Am na piton bu bon buy dal mbindeef ci biir jëfam, dafa fexe ba jegeñu ko muy juum. Juum baaxul, boo koy seet sax ba mu yàgg defe na tey dafa ko gën. Yàlla du juum, du juwaale. Kenn ku ne la nga yëngu moo la ci yëngal jëme. Borom nuzuul dañ ne al amalu haqiqata inbaasul qalbi wa harakatul jismi illa yusudu ma lam yurid. Jëf piir piréem mooy yëngal sa xel boole ko traité sa jëmm. Anta min ulaati lamri la yaliqu an tatanazza wala siyama lama jalasta muhadidan bina. Jëf mooy firi sa xol mi, sa xel mi tranquille woon nga yëngal ko, mu forcé ca jëm ma yëngal ko pour ñu ànd ñoom ñaar fabriqué lu amul woon. Kooku tudd jëf. Su paree nag dëppoog santaane moom la ñuy wax taat. Su paree uuteeg moom moom la ñuy wax maasiya. Bu fekkee dafa pare dëppoog sariya moom la ñuy wax taat. Su paree uuteeg sariya moom la ñuy tuddee maasiya. Taa am na lu ci borom bi wax, maasiya am na lu mu ci wax ak ki mu waxal. Kon ku yëngatu ku fekk sa xel tëdd nga forcé ko mu jóg, nga digal ci biir lu mu sant jëmm, ñu dugg génn dugg génn far dajale xalaat sottante làmb poos joxe mu sotti di lii kaar am nga inayatullahi.
Nii la de. Arab dafa wax ne baqiyatul umri laysa laha zaman tudriku ma faata wa tuhyi ma maata. Baqiyatul umr laysa laha zaman tudriku ma faata wa tuhyi ma maata. Borom téere na ngeen ndesitu dund dafa war a seer, ndesitu dund ku koy sacrifier war ngaa xam fu mu ko dugal, dafa war a seer ndesitu dund. Dund gu borom ne foofu 10 at ya, waxuma sax 10 at, waaye koo tuul na nga 20 ak tareet, déedéet wan naa su nga sax 40 la ca des danga ko dafa war a seer, war la koo jëndalee tuuti, ndax li tax ci nga bëgg a dabaatal li rëccoon, ci nga bëgg a dundal liy def. Baqiyatul umri laysa laha zaman tudriku ma faata wa tuhyi ma maata. Fenn faa rek faa soo sànni nag ci xëccaat ko, sànni ko mu dem xëccaat ko, nga contrôlé ko muy temps bu dee, ndax sikkar amu ca, alquran amu ca, tasbiha amu ca, taalil amu ca. Téere yaa ngi koy niralee poos bu feese dollar bënn ci suuf, nga jaar ci ngër mu ñëppay jaar ci suuf sa nooy te nga yëg ko ne mekk. Kaar kaar seen jotaay bi ni mu rafete, ni sant bi rafete, ngeen kuleere ko ay jëkkër ki càmmiñ ak nag seeni doomi sëriñ. Kii dootul mën-mëni doomu aadama du saaf, inaayatullaahi la. Te borom li ñu fool ne nañu tusiirul ahmaali xismayni wala bo laxmaal bi ndijoon xismayni mudaafam ilay ma xablahu jee tax tusiirul ahmaali xismayni xismun minka ilayhi wa minhu maa kaana lahu minka ak wa maa laka minhu. Jëf yi ñaar la. Leen Yàlla wax na rasulullahi ne ko ñoom mbindeef yi nañu teel a yëg ne réeréew ma li ñu nekk. Qad ya'lamu llahu ma antum alayhi. Du ci wéet nag, du ci wéttaliku, du guddi du bëccëg. Fekk naa leen ci biir mbooloo xew-xew, ma contrôlé leen li ñuy gaaw gaaw a tas, na xaar ba ñu dugg néeg, ma dugg contrôlé leen kenn par kenn. Dégloo naa nit déglu ko, nattu naa nit naqar taataan ko nopp. Situation yu nekk gane si naa leen ci, waaye li ma tourné daal man mooy dafa mel ni da ngeen foog ni du ngeen dellu si fii. Loolu laa gis. Yàlla ne ñëw naa fi guddi, ñëw naa fi bëccëg, ñëw naa fi seen jamono am, ñëw fi jamono ñàkk, ñëw fi ci wéttali kook wéet. Waaye nel Muhammad li ma gis gaa yi dafa mel ni dañu foog ne dootuñu teer fii ci man, wala boo dama leen sos seen wërsëg ngir fa. Afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Ku ci foog loolu juum nga. Fa ta'aala laa maalikul haqq laa ilaaha illa huwa rabbul arshil karim. Dama ne wa man yad'u ma'a llaahi ilaahan aaxar laa burhaana lahu bihi. Na wóor borom ne fa innamaa hisaabuhu inda rabbi. Ku dagge sa bopp nag ci sa biirug ndaw, ndaw gu rax wér, wér gu rax mën-mën, teel a fàttali ko fa àllaaxira ka ñuy déglu baatam ëllëg, nga ji ko teraanga ju toll nii, sam xel ñaawul. Am du noonu. Ma ne ku teel a dagg sa bopp ci sa ndaw, ndaw ga ànd ak wér, wér ga ànd ak mën-mën, nga dagg ca teraanga ju doy nii tuddi ko ki nga xam ne ëllëg moom rek rek la Yàlla déglu baatam, ku dul moom dégluwu ko, seen xel ñaawul. Donc mu ngi leen di ndokkal ci xéwal gu réy gii, di jargal jëf seeni jëkkër yi leen yolombalal mbir mii, di waxit ndimbal yeeg càmmiñ yi Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo ne ci seen kanam, nu ngay yeesal sunu ngërëm ci moom, di yeesal sunu ngërëm ci képp koo xam ne kilifa nga gune ci kanami mbooloo di liggéeyal rasulillahi ak ëllëg. Noonu it ñu ngay gërëmaale kilifa àddina yi. Yal na Yàlla yokk sutura bi. Tant bi defoon nañ ko fi daaw, defaat ko fi ren. Barki démboo njaay tàntal nañ fi Moustapha, sunu rakk ju baax jii di Alaaji Tafsir, yal na Yàlla yokk fanam, taxaw fa di waxtaan ak ñoom. Rëbës sunu rakk nga fa ju baax tey, Habibu Coy, bari xam-xam di waxtaan ak ñoom. Boo demee beneen gox leneen a nga fa, lépp di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dakar 100 jàng xëj na fa fi mu nekk, te loolu la laaj. Na mu gën a bare na lépp di nabi rek, te mu bari jib fu ne. Jërë ngeen jëf. Nit ku baax day bëgg boppam, ni Yàlla formé nit ak ni mu ko def ci coobaree boppam. Bu nit sàgganee ba mbaam gën ko, musiba dal na ko. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yéeg nga ne ko gëmul Yàlla mbaam a ko gën. Waaw, fuuf nitam ci hauteur yu kowe ya, mais dina ci am ñu retard tardé seen bopp ba gën a suufe mbaam bis bi. Kon ñi fi tër ñi seen loxo génn ci loolu, war nañ leen ameel cant. Dañuy wax nag ne usulul ahmaali ñaar rek la: amalun minhu bikka wa amalun minka lahu. Te it waxoon nañ bu yàgg ne man araada an ya'lama ma lahu inda Allahi falyanzuri ma lillahi indahu. Man araada an ya'lama ma lahu inda Allahi falyanzuri ma lillahi indahu. Ku bëgg a xam ëllëg, dafa ëllëg a ngi costé. Bu doon gaal ma ne mu ngi ci raat bi, waaye yuqantalu du tax nga seen sa daray mandat yi ëllëg. Kenn ku ne ci ñun yaa ngi ak mandat boo xam ne ëllëg foog nga jël ko. Yàlla di bu ñuy jël di ree, Yàlla di bu ñuy jël mu jëg mu taw ëllëg. Waaye li muy costé costé, sàkk bi gudd na ba kenn mënu ko yuqantalu, fatt na it ba kenn mënu koo bëtlu. Waaye soo bëggee xam, arab bi ne boo bëggee xam la nga am ca Yàlla na mu day, seetal li Yàlla am ci yow ni mu day. Yéen lii la ñu yow màkk am tey ci yéen ak Yàlla. Kon day mel ni la ngeen am ca Yàlla dana rëy balaa bëri set bu nu Yàlla mayee jàmm. Waxatuma laa weer wi tolloog seen jàng yi di weer yi ñuy wax rajab, ci xew-xew l'islam bi gën a foor ci l'islam ànd ci. Ndax lu ñu defal na bi kat defal nañ ko bi yonent, da koy ëppale mbaa mu gën la ko, mais bii moom rek lañ ko defal, rek rek rek, amul keneen koo xam ne defal nañ ko. Si daaj Maalik itam léere wuñu bi mu naan yaa xaayisal baax li asdaaf, te Maodo du waxantu mukk, du joxoñ boppam mukk, du feeñal daraam. Waaye bi muy wax wax boobu li fees tuuru moo tax ma wax ko. Dafa ne yaa xaayisal baxri, yow mi bëgg a pikiir ut passeport, dajale paas, génn réew mi te dara soxlaa dem lu asdaaf xamee Rasulullah, jaru ko, toogal Sénégal. Waxuma nag laa mi taalil la, waxuma li ilmi isabi, waxuma naxwu, xëy na sax ci la, waxuma bayaan ak mantaqa, waxuma tafsir ak hadis. Dama daal bu fekkee li asdaaf la, toogal Sénégal ma toog. Yaa xaay sal bëri, yow mi laxas jëm Fuuta li asdaaf yi ngir xami maami ne bi rek, jaru ko, toogal Sénégal. Yaa xaay sal baari, yow mi bëgg a dem Misra ak Makka li asdaaf yi ndem xamin maami ne bi rek, jaratu ko, toogal Sénégal. Yaa xaay sal baari, yow mi bëgg a jëm Medina ak Makka ta fa mu juddoo, ndem li asdaafin xami maami ne bi rek la, jaru ko, toogal fii. Ñu ne Alaaji Malik toll ni nabi kenn du ko am perdal ko, mu ne bu leen saalit India, India yi mu teg India nekk ni ci sama dënn bii asdaaful façon nga xamee ne maami nabi yoo xam ne su ngeen ma dégloo biyaa nekk na ci biir xam-xam ba duratul aw farafancin woo xam ne ahla moo gën a leer gën a dëgg. Ñu ne Maodo dinañ la laaj, mu ne du ma jeex du ma yokkat. Ñu ne dinañ la laaj, mu ne bëgguma weexal soxlawuma neexal. Waaw, Muhammad na ngay oote xam loo ci xam, mu ne fu ngeen laaj, ñu ne tànku baay ba, mu ne Nuur Abdullahi Seyfata Haazim Abdu ak lu way xaalid fii zër Malik ki naan rikkitu Iliya Mudar Nisa Mahat Xadnaan taxaw. Am na kose bu mu mën a jàll.
Waaye Rasul toog ci kaw lalu jabaram ne man Mohammed mii diwa ma jur, diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, ba ci foofu Alaaji Maalik taxaw, mu taxaw mu ne teg, ñu koy déglu ne teg, jabar ji ne teg, mu ne fii ma yem de ku ko paase fen nga, fii ma yem ku ko paase fen nga. Soo si nga soo xoolee téere yi nag daa gis ñu jàll ba ci Ibrahima, jàll ba ci Adnaan, waaye Rasul ci boppam ba mu limee ba agsi fa daf na teg ne fii de ku ko paase fen nga. Sama digganteeg Ibrahima rek fanweeri maama nga fi yu kenn xamul. Moo tax Alaaji Maalik ci tegginam yi ba muy lim ba agsi ci dafa ne man yujaawisu Adnaan ba woy de fa tajzibuhu xad jaa min al alami. Ku lim maami nabi ba jéggi Adnaan, man yujaawisu képp ku lim ba jéggi Adnaan ne Adnaan diwa ko diw, diwa ko jur. Alaaji Maalik ne fa takdibuhu ka doon wax loolu kaka na fen nga, kaka na fen nga du Maodo, fen nga jooju xat jaa mu ngi jógee min al alami ci Mustafa. Moo bari teggin, moo bari teggin. Fa takdibuhu du man de, fa takdibuhu kooka du man, xat jaa min al alami. Tànku ndey bi loo ci xam? Mu ne Aminatu bintu Wahb ibn Abdu Manaf ibn Su'arata ummul Mustafa al-alami ibn Kilabin wa xulfihi intilabahuma atikatun qila indul ummu habibi. Ñu ne nga xam góor gi wax na dëgg. Waa Makka amoon na chef de village, mu ne maa leen xam. Waa sa jurumu baytullahi raziqina min badi nabiti allah samina ro ami. Ñu ne leen na ay Mustafa, mu ne ba dee am te sax yaa muy laa raxatin dallat makidatuhu isma yusuqu fuyolan qasid al alami. Ñu ne garab bi kañ la ko takk? Mu ne min babi taayin wa laamin summa sittati ashhurin raa kan fi laa bi ilam yu ami. Ñu ne dégg nañ ne ku teel a ñàkk yaay la. Mu ne waa maar batin aw sittati alakat Ummu nabi bi abwaabi soami. Ñu ne juddu bee ñu intéressé. Mu ne waa du mu tëlëbi min baadi ma rayna fa taate surata fatil majdi wal karami. Ñu ne dégg nañ ne gisee na ak Yàlla. Mu ne ba fekkeen xarxala amsaali mawlidihi min nubuwati amal ubbil xusumi. Ñu ne ko rafet woon mi lillahi durri mujiban xaala railu ina rasula bi qadri mursili xtakmi. Ñu ne ñaata yoon la xeex? Mu ne bi ka muxaasihi yaati mufridan kabidan alal xilaafi ataana min sul qidam. Ñu ne lu ma amoon ci naaru góor? Mu ne loo min alxayli takbu. Ñu ne jabar yi? Mu ne aswaajuhu ummahatul mu'minin. Ñu ne doom yi? Mu ne awlaaduhu. Ñu ne ñaata yoon la gis ba tax ba mu xamee ne gàddaay na dem Medina, ñu ko laaj kañ la dee? Mu ne ama ohdiya. Tey jii nag bunt bi ñu yem mooy douzième bunt, ndax burda li borom di mën a woy ba mu tàmbalee burda weeru gàmmu teru, mu am benn bunt jant so ci la fi mu am bunt jant so, mu am 12 di douzième ci suur yi ne bi juddu ca weer wa. Mu ne li ma doon jeex feeñ na fi laa yem. Alaaji Malik moom bi mu commencé am benn bunt, am ñaar, am ñett, am ñeent, 12 fan ñëw, mu ne ci la ne bi juddu, waaye damay continuer faf jeexal weer bi tout def xilaas bi fanweeri bunt kële di 12. Tey rek ngay xam ne boobu góor kenn du moom. Billahi xilaas bi lee kii di téere, kii bi bu la teg la, xeeti xam-xam yépp a ngi. Dangaa gis rek ni Maodo bind tey ci guddi gi ñaan gi. Tey la doomu aadama jëkk bëtt asamaan yi juróom-ñaar, yéeg dem ci pays malaaka yi dëkk, di nit ni moom, di nit ni nit ñi, dugg ci seen biir faf di seen sang. Rasulullahi rek la ko Yàlla defal, guddi gi la ko defal. Dafa boole ñaar nag, israawu ak mi'raaj. Israawam ci suratul Israa dinañ ko jàng léegi, ay mi'raajom ca wan najmi iza hawa dinañ ko jàng léegi. Waaye benn guddi la am. Israawu mooy firi li ñu dox ci jiiri ji, mi'raaju mooy li ñu dox ci jaww ji. Israawu baa nga dale Makk, mu ngi arrêté Baytul Maqdis, doo ay mi'raaju baa ngi dale Baytul Maqdis illa ma kaana yasaawul mawla, dafa neex Yàlla mu waxante fa ak nabi la waxante moom ñëw. Kon da ngaa dégg ne waa ji daal patron bi daal nga départ kees, voiture la jël kees daal, voiture la fa jële ba aéroport, aéroport la gaaru voiture bi jël avion dem. Ne bee ngi jële voiture bu ñuy wax Jibril alayhi salaatu wassalaam, mu ànd ak muy chauffeuram, mu dugg voiture bu ñuy wax Alburaax, ñaari apprenti topp ko, Asrafil ak Mikaayil, ñu indi ko ci aéroport bu ñuy wax Baytul Muqaddas, quitté koog moom, mu jël fa raaf raaf gisee borom bi tabaraka wa taala. Kii mooy lisraawu bi, kële mooy mi'raaju bi. Alaaji Malik nag dina la wax ne jaaxle na, ñett départoon te kenn àgg, ñett fi départ kenn àgg. Jibril la fi jóge woon ak Alburaax ak Rasulullah, te nabi rek ànd fu ñu séparé. Fu Alburaax wax ne fii mënuma koo passé, Jibril wax ne fii mënuma koo passé, yonent bi continue.
Yëpp ci laaj maa dina ko farafànce léegi ci xilaas bi, ndax dafa dajante guddi gii la nabi riñaanoon gisee borom bi, jox ko service bi ñuy wax julli, mu dellu seeg moom. Indil nañu sax ay mburuy séritier bi ci gën a foor moo sedd sama xol mooy dugg ngeen ci, ndax ba mu àndeeg Jibril ba bëtt asamaan di juróom-ñaar, Jibril di dem ba em fa mu war a yem. Am na fu ñuy wax limite de promenade ci malade yi, am na itam fu ñuy wax sidratul muntaha, mooy place bi nga xam ne mbindeef du ko passé. Siisu wurus bu rëy fa ne fa la Jibril toog, malaaka yi wër ko, mu jàkkaarloog lawil mahfuus pour jël courrier bi ib ko Rasulullah. Bu kolos bi jógee rek mu këf ko, bu ko këfee ba te juróom suufi juróom-ñaar yëpp ko Moustapha. Ba mu àndeeg nabi ne ko guddi ko gunge baaga dafa taxaw, nabi ne ko doxañ dem, mu ne ko mënuma passé fii, mu ne ko afi misli haasa yatrukul qalilu qalilahu, place bu rakloo nii, place bu dawoo yaram nii, suufi sidratul muntaha, suuf sa wurusu ngalam gu ñu moloñ la, malaaka yaa nga mel ni njéeréer yu luf ci biir suuf ci bari waay. Jibril toog tiim leen garab gi, boo xamee ne xob yi laalante nañu moo dàq piano. Taat waa nga sax bintu Tuuba, taat baa nga sax ci kër mu Rasulullah, àjjana kër gu nekk banqaas tiim na ko. Garab googule mooy meññ jigéen uuraay nii, mooy meññ palaat yi ñuy añe. Àjjana amul garçon, amul safara, amul waañ, amul toggukaay. Garab googu bu jaayoo rek mu dàq xalam, doom ni tul daanu na tàcc xar, jong ma ju tuwaaletu toog di xaar ci këram, wala mu ne tàcc xar booli bu pare ak lépp ñi ko war a lekk préparé toog di xaar seen borom. Fa la Jibril ëkku nag këf gi, boo faa gën na bi daf ko ne ñeme ñu maa dem, bu ma ko passé doona jege rek leer aras lakk ma. Wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum wa innaa lanahnu saafuun wa innaa lanahnu musabbixuun. Nabi bëgg a taxaw, ñu ne ko jegeñ si ëddën ëddënu mi nii yaa Habib, yaa Habibu ëddënu mi nii, jegeñ sil xarit bi, jegeñ sil, jegeñ sil. Bu ci nekk nabi dox na ci 70,000 kiiraay, kiiraay bu nekk talaay dox 70,000 at la. Ba mu yàgg rek nabi ne ma dégg ñu ne ko mu mel dañ ko ne attention, taxawal sa borom day julli, taxawal sa borom day julli. Nabi na ma am ñaari jaaxle, parce que baat bi ma ko wax Babacar la, te fee Babacar jaar ba jiitu ma fi jaaxal na. Ñaareel bi xamoo ne Yàlla dina julli. Xiif ya Muhammad fa inna rabbaka yusalli. Baat bi di Ababacar Siddiq, loolu moom boo waa ji fu mu jaar ci ba jëkk ma fii ak Jibril mënatu la dem, kenn dematul ak ndekete yoo Yàlla dina julli. Suñ borom wax yu ko nag ne ko jamono bu ma bëgg a jëfantee jaam sama màggaay bu ma ko wàññiwul mu fàttali ko jaam ni moom day sooy ca saasa. Gisula Moussa ba may wax ak moom dama ko ne maa fi yëmi nekk, mu continuer di ma expliquer yëpp bi ma doo ko fee. Yow na comme Ababacar ay sa xarit te mooy ci wettuwaay baatam laa fi indi waaye mënu fee ñëw pour nga wettali ko ko ma wax ak yow. Foofa nag na déet baaxaayam moo ne wël bit ne Jibril comme fii nga mën a yem amul la benn yóbbante booy wax Yàlla, mu ne ko bañ a dama doon sew te ñu daj. Boo demee ne ko maa ngi koy ñaan ci sa orma bu bés penca Yàlla may ma sama mbagg yi ma tàllal ko ci kaw siraat ba xeetam yépp jàll, fu may dema doo fat siraat ba pom lay firi, xantara mooy firi pom, mais foo fekk ñu pom ko bu la dañ kum ko tax a jéem a jaar ci suuf fu ñu pom fu mu doon ñaar yu fa fa ne, ku fa jaar gaañu mbaa nga takk, ku fa jaay rek gaañu mbaa nga takk. Kon pom am na solo. Yàlla dafa foofu àjjana teg ko ci gannaaw safara. Bu ñu dekkee woon tey mu mel ni fii la ñu dekkee war a jëm Tëngéej, dama lay fàttali ne safaraa ngi tolloo mbaaw, moom la tolloo, àjjanaa ngi ci ginnaaw bari ñi. Looloo tax parce que Yàlla xam ne nit ñi dañu bari man te sob su la langale woon nii daa gis ku jékki-jékki na parax mu foofu àjjana nag sànni ci gannaaw foofu safara. Yëg nga ne kenn du dem àjjana te jaarul safara kenn. Wa inna minkum ilaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Xam nga safara tàlluwaay bi siraat, xam nga tàlluwaay bi ñaata at la? Junney at. Boo polomé pour descendre ko ba mu jeex junney at. Xam nga na mu sewee ni njarwañ.
Moo gën a yëngu jaan ju ñu gaañ te deewagul, gën a lëndëm ox set, gën a ñaw jaas yi ind bu sa tànk tarxise rek nga dem safara. Yéeg gi junney at la, wàcc bi junney at la, mu ngi fawe ni njarwañ, gën a yëngu jaan ju ñu gaañ te deewagul, gën a lëndëm ox set, gën a ñaw jaas yi ind bu sa tànk tarxasee rek nga daanu. Te Yàlla ne wa inna minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Invité naa leen yéen ñëpp pour ngeen passé fii. Képp koo xam ne jant bi mas na laa tiim benn jant, mbaa mu wowal sum póot, mbaa nga mosa wannaa su ndox moo xam ne maa ko taw, mbaa nga sànni nokki ma xëcc ko delloo la ko, mbaa nga dox suuf si te fa taxul, na la wóor ne amee nga ma waru gar tawal sa pos pom bi amul teggi waay. Wa inna minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji lazina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Xaat Moustapha ci barkeem garantil nañ ne ñun Jibril lay tàllal ay laafam mu nekk pom ñu ja dëgg ci jàll, waaye loolu rek jar woon fanaan biti. Ba Jibril àggi, ba Nabi àggi, bëgg dee Yàlla, Yàlla daf ko ne waaw su yóbbante xarit bi nag mu sujjóot ne koy jàlla jàlla wa xala, yaa màgg te yaa koy. Bi ma waaj wax yóbbante bi man rek la woon te ñoroon na ma, fàtte naa ko, xam boo fa nekkoon yow mi nga xam ne doo fàtte. Mu ne ko neel Jibril nangul naa ko li ma ñaan, waaye nag ak condition, ñi gëm ñi la gëm te soppa la ñoom laa koy defal. Kon gëm rawul lii, soppa rawul lii. Kon dépôt boobu xaat ñu gañe ko te muy wax bu wér doy nag cant. Yàlla nu Yàlla boole taxaw, Yàlla na Yàlla yokk sutura yi, kenn ku ci nekk Yàlla na Yàlla defal jàmm ju matale. Ni ko sa papa waxe, jàmm ju matale, jàmm ju matale baax. Nabi doon wax ne dee leen ñaan xaafiya taama, jàmm ju matale matale matale. Jàmm sa boo ko amee te matalewul baaxul, ndax bu sa bopp mettiwul te say bët di metti, jàmm jooju matul. Bu sa bët mettiwul sa tànk di metti, jooju jàmm matul. Bu sa tànk mettiwul sa biir di metti, jooju jàmm matul. Su daal dara mettiwul te soxna si feebar it, jàmm ji matul. Yaa soxna si su ngeen wéree te bébé bi feebar, jàmm ji matul. Ñooñu ñëpp sax bu yeboo wër, waaye fas wi nga yeew ci kër gi sax a ngi feebar, jooju du jàmm ju mat. Waxuma fas bi sax, waaye boo yeboo am génn séq bu feebar ci biir kër gi du jàmm ju mat. Yéen ñëpp sax bu leen dara jot, waaye na dépassement ci yëpp du jàmm ju mat. Fanaaneel njàqare du jàmm ju mat. Jàmm balaa mat day mat sa jëmm ba noppi, matale sa njaboot, matale sa dëkkandoo. Dëkkandoo boo am la nga yéene sa bopp nga yéene ko. Jàmm jooju nag di la gunge ba sa feebar ndee sax da cay feeñ, di la gunge te laa bàyyi ba sa sukuraat jàmm jooju feeñ ci. Jàmm ja ànd ak yow dugg biir bàmmeel, jàmm jooju ànd ak yow ba sa dekkil ba. Bu ñuy joxe carnet yi sax moo lay protesté ba ndeyjoor ngay nangoo. Jàmm joo laa yóbbu bu bunti àjjana, moo lay jaaxaan loo ca kaw la lay nga tëdd. Kon Yàlla na Yàlla may jàmm ju matale sëkk sëkk ci sunu bopp, sunuy njaboot, sunuy dëkkandoo, sunuy wóolare, sunuy xarit. Sunu borom a ngi ñetti yëf yoo xam ne jàmm bu mu ko teg doo nelaw, te amu ci lu liibar dara. Yàlla taxawul lu newul ci yow rek mu ci sa morom. Boo doon dox fii nu toll too taxaw, daa fekk dëkk buy taw te sebatagu fii nu toll. Boo doon dox too bàyyi fekk ñuy góob te àggalaguñ. Boo doon dox te too bàyyi di nga gis tey léegi gor goo xam ne 6 heures dara jotu ko woon, mu nga gaañ bu ñëpp yërëm. Am na koo xam ne léegi ci 6 heures mu ngi ne ñum ñumaaral, mu nga gàcce goo xam ne ginnaaw midi la ko, ginnaaw 10 heures ci guddi la ko def. Boo doon dox too bàyyi daa fekk jigéen juy matu te àggalagul. Billaahi am na ñuy suul te ñibbiseeguñ. Am na ku toll ci sukkuraat te dogagul. Am na ku ñuy sang àggagul. Wa i heure kullu yawmin huwa fi saan. Heure bu ne, minute, seconde bu nekk, Yàlla dina gendee ku jàng yi jaam yi 70,000 gendo par seconde, 70,000 gestu Yàlla dina ko gestu jaam yi par seconde. Gestu bu ne dina rey 70,000, dina tëral 70,000, yëkkati 70,000, toroxal 70,000 yu nekkoon ci teraanga, teddal 70,000 yu néewoon doole, toxal ci digg bàyyi 70,000 def ci biir ndey, toxal ci biir ndey 70,000, taxawal ci kaw suuf, toxal 70,000 ci kaw suuf, def ci biir suuf. Kullu yawmin huwa fi saan. Lu newul ci yow mu sa bopp. Kanam Yàlla day tourner lampi ngor bi, dafa am couleur bu verte, jaune, bleu, jaune.
Couleur bu tolloog yow rek ci mbir moom a ngay toll muy wandaal rek. Malaaka yi yoroon feebar bi ñu nga sol, ñu nga sox seeni arme ba mu fees di uti ku wér pour ñu nërmeel ko mu ëpp. Te duñu sooyaa, duñu demit hôpital ci ñi xëy nar a liggéeyi ci la ñuy seet si, faale wu ñu waa hôpital. Ñi yor gàcce yaa ngi seet gor yi kenn xamalul dara, ñoo leen tere nelaw. Ñi yor sukuraat ngi seet ñuy dund, duñu dem armeel. Kenn ku nekk ci ñooñu doo rëbbi mukk sooy. Yàlla naan nag bàyyil ma fi diwoon lii. Njàqare gu la niiw timis kenn du ko nelawaale, naqar wu la niiw timis kenn du ko nelawaale, mitit wu la niiw timis kenn du la ko nelawaale. Bi jantee so nag tey Yàlla coupé yooyu ci nun lundi, ne ko gaa yii de yow malaaka mi yor njàqare teggi leen tey de, yow mi yor gàcce teggi leen, ki yor naqar na leen teggi tey, ki yor tiit na leen teggi. Ñett loolu lu la ci nuyu ginnaaw timis doo nelaw. Dafa nga ne boo toogee ba julli gee, xale lu góor ne dara la papa sama nijaay ne oto bi fi départ woon ci timis sama ñoom tànt dugg ci maar day taali këpp ne ñépp dee na, di nga nelaw keroog. Bankal sa baaram. Ko toog ba timis jot nga julli gee, sa soxna ne la reer bi pare na, yaa ko taamu woon sax li nga gënoon a nama la, nga fëgg say tànk di wàcc, sa bañu ko bii ne cuut ba fi tax ci sa nopp ndeyjoor, danga koy meebaat ne ko saraxe saraxe reer. Woowu naxar, woowu mitit, woowu mitit kenn du ko nelawaale duudu. Ñaar njàqaree ci des, soo léemoo bay tëj sa bunt, benn motaar na dara gendarme ne ci ne la convocation jébbale la tribunal ëllëg, xam nga kuy nelaw ko waaye doon nelaw. Waaw, ma ne borom doole ji di kenn di Yàlla moo ne borom convocation yi teggi leen diw tey, borom naqar yi teggi leen ko tey, borom njàqare yi teggi leen ko tey. Nga féex te daale woo njàqare, te daale woo naqar, te daale woo mitit. Yàlla nag dee la ne la maa défendre yëf yi kat waaye mu ngi suyee. Kon li ki waay delloo ma njukkal guddi gi 12 waxtu la ak ñaar, nelawal 11, jóg ci bi ci des sant ma nga ne foog nga jeexal duus yëpp. Fajar xar mooy la jukki ma door a dem, ñaari rakk laa soxla, matul 10 minutes. Nga xool sa montor ne damay tardé, ñaari rakk la sa borom sant kat ci teraanga ji mu la jox ak dikk la ci pay gu dul jeex. Nga xool sa montor da nga tardé, war nga passé ngénte la jàll woon diw dem. Xam nga boo demee la patron wax, patron moom dana la toogal 9 heures ba midi nga d'accord. Gantul sa borom loo nangul sa morom, gantul sa borom loo nangul sa morom. Xam nga lu tax nga nangul patron 9 heures ba midi? Lim bu mu la dig ne bu weer wi dee mu jox la ko la. Maanaam balaa weer wi dee nga dee, mbaa mu dee, mbaa nga jot ci doo ko jariñoo. Sa xel rafetul te sa ngor bariwul. Te bu mu dee kat boo wàccee ba ñu bisee tik daa fi fekk faatu ak jàmmam ak Astu ak Duudu mu ndaw ñu ne ci kër gi. Nga dugg ci néeg bi wekki sa sabadoor. Sabadoor laay wax ndax moom laay faral di sol. Boo waxee leneen te duma ko sol, tooñ ñi koy sol. Nga wékk, am na yeneen itam du sabadoor. Nga wékki sa sabadoor wékk, laaj sa journal di xool, soxna si ne la añ bi pare na. Nga cëppeelu fa fekk ceeb boo xam ne Yàlla tawam ndoxam mu ñor ko, moo jural jën ji ci géej ñu indi ko, moo maye xel mu ko togg ak jumtuwaay. Te kat maa ngi lay fàttali ne lépp looy lekk lu mu doonati nag, jamono ba nga koy sàqar mi dem mu ngi ci 70 jëfinam, su caa góor doo ko lekk. Waaw, ceeb bi ci ruuj, ci ji, ca taw, ca béy, ca góob, ca bojj, ci sotti saaf, ci dugal ci bato, ci teer, ci peese, ci tànn ceeb, sebeti tay suur. Yaa ngi won naa su xéewal goo xam ne ci 70 passage lañ ko préparé. Ki ko préparé di sa sang mën la moom la. Li nga diggee ak moom, moom Yàlla dara manqué wu ci. Mu ngi ko fonk ni nga fonk loo digal sa ngor. Nga ne yonent bi ndokk bi ma amul xol, Yàlla amul xol.
Du mer du kontaan. Loolu jëmma koy def ak jikko ak cër. Ne na bu ma amoon xol di mer, ñetti yëf sa gaa yaa ngi koy def neexuma. Ne bi na ko lan ak lan ak lan ma wax koog ñoom. Mu ne ko dañuy lekk sama xéewal di sant keneen. Neexul kenn de. Ma jàll. Service bu ma leen sant ñu bañ, soxla suñu am yëpp ma. Daana wax xale yi bu yàgg na leen, Yàlla dafa wax ne bi ne kon sa gaa yee xër. Man jullit tey laa laaj, ñu di ma laaj wërsëg déwén. Ku nekk ñu ne Yàlla na may passé màkk déwén, Yàlla na am oto déwén. Te kat dañ ne la julli tisbaar tey rek, Yàlla nañ def li ma wax ba noppi boo xalaat door maa engagé ci gën déwén. Man daal déwén yëg déwén ceeg yi maa ngi koy jóg ba mu tar bi. Ma dem de bi ko ñetteel mooy binduma safara pour ñoom, waaye ñu ngi xëcc rek na foog ñu dugg ci. Ah, kooku sëriñ bi boo ma mayoon sax ma sànni ci ñetti détail képp rek jàll. Binduma safara pour xeetu rasulillah, waaye ñoom ñëpp dañuy xëcc pour dugg ci. Ñett yooyu ma naqari, dañuy lekk sama xiiwal di sant keneen. Service moo leen jox ñu dumoo yi soxla suñu am yëpp ma. Ñetteel bi, safara du pour ñoom, waaye ñu ngi xëcc pour tàbbi ci. Da ngay gis lu yomb lu am njëriñ nga bàyyi ko fi seeti lu seer luy gaañe. Soccoog cigarette lu gën a seer, lu ci xasawal gémmiñ, lu ciy lakkaate ci loxo, lu ñuy wax ne dina yàq xel xol, lu ñuy werante ku koy def di nga keeg du kii du kaa dagan ak dagan. Yonente bi wax na ne su dul woon ragal sunna dinaa sant sama xeet yi ñuy soccu. Julli goo soccu door ko julli ëpp na daraja gi nga julli te soccu woo ko 25 daraja. Billahi bu tisbaar jotee nga soccu door a jàpp, tàkkusaan jot nga jàpp te soccu woo sa tisbaar ëpp na degré tàkkusaan 25 27 ci daraja. Na bi ne na bu dul woon ragal fitna dinaa def socc mu bokk ci sama sunna. Ma wax leen ngëneeli socc ci saayir: dina dindi xeti gémmiñ, dina dëgëral ci, dina génne deret ju dee, dina maye fasaaxa, dina yokk gis-gis, dina yokk dégg-déggi nopp, di jar lu yomb. Yor njëriñ loolu di jar lu yomb. Nga fekk kële ma waxoon léegi mu seer torop, benn kooku mën nga ci jëndee ñeenti kii. Kële amul benn njëriñ, yooyu lor nag di lakki, di soppi xeti gémmiñ, di yàq kii ci biir biir. Ginnaaw loolu, ginnaaw loolu, ginnaaw loolu, ginnaaw loolu, ñaari njëriñ yi. Socc boo ko yoree di socc bu yàgg sa gémmiñ diis, doo mën a xoñ ci kanam ngo soo ko rootu ci benn ngo. Boo toogee bu yàgg sa nopp di xesan, sa socc doo ko mën a yéey ba mu tooy nga def ko ci nii. Cigarette mën na loolu. Yàlla boo dem ba ci àll ba nag sa gëñëg tubay ricc nga taan yor soccu, da ngay dal di dépanner ci saasa. Cigarette mënu loolu ak seeraayam beeg lorom gu rëy gépp, ñàkk njëriñ njëkk ëpp ndeket. Mun la sokkorootu, mun la ñëwraat tubay, mun la dindi tubay. Waaw, te foog ñu jënd ko te mu gën a jafe. Exemple rek laa ci joxe dem ndax dafa guddi. Waaye bu guddiwul woon sax ma dolli beneen. Ma laajaat liitari meew ak liitari sàngara lu bëgg na seer? Sàngara gën a seer. Bu ciy tàggale nit ak sagoom, bu ci boo ciy tànn tànn ba mu jural la soo ñetti tubéy te am luy feeñ ci yow. Waaye ban nga ciy jëfandikoo xale yi dina bëmax, alkaati yi ramassé la, jaay sa xaalis ñu ramassé la, xale yi sànni la xeer. Mu seer boole ci loo ci wuti. Doo xam ne papa Alaaji Baba Njongo mi nettali na ma ñaari xibaar. Benn bi ci laa xamee ne Alaaji Maalik a fonk Cheikh Tidiane piir. Benn bi laa xam ne Alaaji Maalik a forma ay taalibeem ci sunna piir. Nee na góor gi Baba Njongo ko wax ne ko dama mos a dem ci dex gi di jàpp, ñu indi fi turu bi soldat ci jamono tubaab bi, soldat su bari, ñoom ñëpp nag ñuy nit ñu weex. Ndekete kenn nañ ci seen biir naaru arab la, waaye mu sol tenue bi xàmmee ma ko. Mu seen ma may jàpp jàpp may intéressé ko, mu ñëw jegeñ ko, ne ko jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am nga tariqa? Mu ne ko waaw, tijaan la. Mu fóon ko ne ko man tijaan la, dañ ma dama import nuñ koy wax incorporé ci soldat bi ñu affecté nu fi. Nee na bi mu ñëwee Ànd ak Sidi Abubakar wax ko Seydi Hadji Malick, Maodo daf ko ne na nga dellu fexe ba xam quartier bu mu ne nga wax ma ko mu ñëw xool ko ngir li mu boon taalibe Cheikh Tidiane. Mu ne benn bi dañu jógee Ndakaaru jëm Ndar di wàcc gaar par gaar ba agsi ci Kébémer, Seydi Hadji Malick di jiite di wàññi par ñaari rakk, sëñ Baba Ndiongo di topp ci kawam di matal ba am nit ku ko ne mbaa yëg nga ne sa doom ji day royu la, moom day yaa ngi julli ñaari rakk waaye moom ñeent lay julli. Sëñ Abdou ne Seydi Hadji Malick ku bari kersa la woon, bëggul ku ko wax dara mu oyofal la ci. Mu ne ko baax na, dal di muuñ xaar ba wéete góor gi Baba Ndiongo laaj ka ne ko dégg naa da ngay matal te man maa ngi wàññi. Mu ne ko waaw waaw si man kat dama toppal sa jëf, dama topp li ma jàngaloon, lii ma jàngaloon laay def, defuma li nga def. Maodo jox ko loxo ne ko jërëjëf, nii laa bëgg noo ànde ba sa kanam Yàlla. Kon li xew tey dëgg mooy ñun ñëpp, man, yéen, ñoom, billahi ku ci nekk di nga wéet yow rek ba defe ne yow rek la Yàlla bind. Sans intermédiaire, Yàlla wax ak yow nag nga wax ak moom tontu. Kon àddina bii dañu fi indi pour ñu préparer bés bu rëy ba la ñu jëm. Amul nag lu ëpp nii ngeen def ci arme ca bés boobu. Borom Ibnu Maayib daf ne tiit yi may dégg bis penc, xama malaaka la ñuy doon, xama xaj yi màtte, xama safara wuy lakke, waaye préparé naa leen arme boo xam ne ku ma ci jege yàqu. Waaye du préparé naa bu yàgg man fan ak lan li eewalil xiyaam. Tiiti bis penc yi préparé naa ko nguur loo xam ne malaaka ma song su ma la dóore, ñu ne ko loo yor, mu ne ubbahu soppa Rasulullah, soppa Rasulullah la préparé muy sama yàpp di sama ngànnaay. Kon bii benn ëpp ko. Ma ne ñu fàttali ko ne dañ ñu fi indi pour ñu préparer bés bu dangereux, kenn du tekki bés ba bu Yàlla dootul able dara, lu mu able woon da koy jël. Baat, mbooloo, xam-xam, alal, yëpp ñëpp lay déshabillé, désarmé leen.